Làmmiñ cat, làmmiñ cat baaxul ci doomi aadama. Làmmiñ cat mooy ñetti garab. First one bi mooy lépp loo xam ne mu ngoon sa yaram, Yàlla génne ko, yaram bi set. Beneen bi bayre la ak chance, ubbeeku ak daraja. Bii ma teg léegi, ñetteel bi mooy làmmiñ cat ak nit guddi. Loolu yëpp ci càngat bi la. Waaye nag càngat bi nekkule def naa ni rek demal sangu, déedéet, danga ko dee jat. Léeg-léeg nga jat ko mu féel. Soo ko jatee mu féel, dama ko dee tuur, ma ne ko demal, suba nga ñëwaat, nga yóbbu sa xaalis. Suba nga ñëw, ma jat ko mu féelati, ma ne ko am sa xaalis, utal beneen sëriñ. Sorry, because garab bi su naree baax day fuut, dafa mel ni dañ koo fóot, dafay jóg mu weex. Tant que weexul, amuloo ko xaalis, du ma la ko demal, demal ñibbi. Su weexee, ma ne ko demal sangu. Lépp loo ci gis, Yàlla ak yonante bi la, du Amady Sarr. Lépp loo ci gis, Yàlla ak yonante bi la, du Amady Sarr. Ndaxte Amady Sarr da ko fekk ci baayam ak ci maamam, ñoo doon jat lii. Ñun ay cubal lañ, ay tukulóor lañ. Garab yi dafa fort, soo ko géeyee rek, foo jaar nga tisooli wala nga ne ehe, sant Yàlla. Lii sant Yàlla bu rëy rëy moo ci nekk. Pour nit ñi leeral leen ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci business, dem ba ci kanam sa business taaw, nga def dafa la càngal, Yàlla ubbi ko. Ndaxte soo sangoon tey, su paree Amady Sarr lu muy joxe, Amady Sarr du laajte béy, du laajte xar, du laajte ganaar, doo ko isi fi. Kuy sangu rek laa dee wax sara boobu tàndarma la, ma wàll sara fan nga ko yóbbu, doo ko isi ci biti, nga ko ci jama, ci juma la ko yóbbu, wala ci jàkk, wala fu ñoo jàng alxuraan. Te tàndarma bi du bari, 1 kilo lay doon. Ma wala nga jël ci 7 7, 4 times 7, 28, nga def ko ci ñaari loxo, ñaan ci Yàlla soxla yëpp, delloo ko ci mbuus bi nii. Ci jàkka lañ ko yóbbu, mooy Thursday. Sangu nga Sunday ba Thursday, Thursday nga génne sara bi. So alhamdulilah, ñu ñaan ci Yàlla nag su jógee ñu seet.